Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen ñoo ngi fii ci Medinatu Buleel. Medinatu Buleel nag, bu ngeen ko déggee mbokk yi, ngeen gis tabarakallahu ni taalibi Seydi Hadji Malick yi ñëwee fii, ñu ànd koog sunu sëriñ bi, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine. Mbokk yi nag, di tool yoo xamante ni ngeen ko gisee tabarakallahu tàmbalee woon ca Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ba ci Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine, tabarakallahu muy rafet tey ba agsi ci loxol Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Mbokk yi, gis ngeen ko, taalibe Seydi Hadji Malick yëpp ñëw noonu di en masse. Ngeen gis nag yi, ngeen gis taalibe yi ñuy ñëwee. Mbokk yi, tabarakallahu nii lañ koy defee, di ko ñaan Yàlla ñu koy fekk at mu ne. Mbokk yi, taalibe Seydi Hadji Malick ñëw nañ ñënu naa ñëwee, tabarakallahu at mu jot noonu lañ koy defee, dañuy ànd ñu ñëpp en masse ñëw fii ci tool yi nga xam te ne mooy toolu Medinatu Buleel, ñëw barkeelu fi, ndax genn ñax boo fi guddi Yàlla mën naa def say mbir faju zahiran wa batinan fii ci Madinatu Buleel. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Fépp fu taalibe Seydi Hadji Malick nekk, yaa ngi jël sa déem ak sa daqaar indi ko fi ngir Yàlla, jaami Yàlla yi fii ñëw. Mbokk yi, mi ngi noonu tabarakallahu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, depuis démb ci guddi laa demoon fële nga xamante ne mooy Kaffrine ci Aas Ndaw ngir fekke ndimbal yi nga xamante ni moom la doon def, indi ko fii ci tool yi, ànd ak suñu jigéen boobu nga xamante ni tabarakallahu mooy suñu yaay Xadi Ndaw. Mbokk yi, ñoo ngi fii nag ci fi nga xamante ni mooy Buleel, tabarakallahu, di ñaan Yàlla ku fi ñëw ci barke yonent bi, li nga fi wut suba ba ngoon Yàlla ko Yàlla faj. Gis ngeen taalibe Mame Maodo yi ñu ngi noonu, ñoom ñëpp ñëw nañu, ñoom ñëpp a ngi noonu ñëw di góorgóorlu ci li nga xamante ni tabarakallahu mooy tool yi, comme ni ko mag ñi ñaane woon. Tabarkalla tabarkalla, xam nga ni mag ñi ni ko Pape Malick Mbaye sama xarit ba wooye woon, Serigne Abdou bu dee ñëw Buleel, li mu fi indi, li mu fi récolté yëpp ci jaamu Yàlla yi la koy delloowaat. Looloo waral mbokk yi tabarakallahu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh di ñëw leen fii ci li nga xamante ni mooy toolu Medinatu Buleel, di ñaan Yàlla ñax bu fi waay guddi Yàlla ko Yàlla soppi ay xéewal, bu dee jàngoro Yàlla ko Yàlla faj, bu dee aajo Yàlla ko Yàlla faj zahiran wa batinan ci barke yonent bi. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, ni ñu leen koy wane tool bi ren mu ngi noonu. Jàmbaar yi fakk tëdd yi, jaale bi Seydi Hadji Malick yi ñëw nañ fi góorgóorlu ci ba gis ne fi mu nekk nii tool bi boo dee xool buñ ci góorgóorloo Yàlla mën naa def bu jeexul li ci des du bari. Gis ngeen jàmbaar yi ñuy liggéey, kenn ku ci ne ca facette, ñii di naaf, ñii nga xamante ni tabarakallahu ñooy dajale, ñii yore li nga xamante ni mooy machine yi, ñii yore nag yi, ñii yore fas yi, ak jàmbaar yi nga xamante ni dañuy jël seen alal togg ci ay ñam di ko indi ñi nga xamante ni ñooy jàmbaar yi liggéey fii ci toolu Seydi Hadji Malick Sy. Mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, tey loolu lañ ñëwoon fii nga xamante ni tabarakallahu muy Madinatu Buleel bi nga xamante ni at mu jot ñu ñëw fi. Tabarakallahu Abdoulaye Ndiaye Ngalgu noonu la ko defee, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi indi fi ay xéewal yu bare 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 bari ngir barkeeloo ko li nga xamante ni tabarakallahu mooy tool bi nga xamante ni mooy toolu Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi, di ko ñaanal Yàlla li mu def ren bu déwénee Yàlla ko def lu ko ëpp ci barke yonent bi. Xéewal yi mu fi indi bari na tabarakallahu. Mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, doomi góor gi Ngalgu Ndiaye googu nga xamante ni watta watit wala li muy def ca baayam la ko doon ne tabarakallahu, indi ko fii ci diggante Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ak Serigne ak baayam Alxaaji Ngalgu Ndiaye, waaye mu feddale ko tamit ci digganteem ak baayam ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin ba tàbbi ci ay loxo mu di ko wéel tabarakallah. Waaye kenn du Demba Diop Sy borom sama doon bi, moom it def na teraanga yu bare bare bari indi ko fi nga xamante ne mooy Madinatu Buleel. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu tabarakallahu, boole ko ñi nga xamante ni tabarakallah mooy ñi mu àndandool di liggéey ñëw fii ci Madinatu Buleel tabarakallahu, di jàmbaar di jàmbaar dëggantaan moom Demba Diop Sy borom sabadoor bi ak ñi nga xamante ni ñoo ci nekk ñëpp, ay As Ndaw, Abdou Aziz Ala Ndiaye, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin boobu di turandoom, moom it teraanga bu ne def na ko indi ko fi nga xamante ni mooy Madinatu Buleel, ànd ko ki nga xamante ni mooy doomu baayam bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin di Serigne Mouhamadinil Moustapha Sy responsable moral tabarakallahu. Ñoom aussi Abdou Aziz Ala Ndiaye jàmbaari fakk ci jooju nga xamante ni lu mu am rek waa kër Seydi Hadji Malick ga tax bu ko ci investir jàpp nañ ci yoon Yàlla la ko def tabarakallahu. Mbokk yi, loolu moo doon li nga xamante ni moom lañ leen indil fii nga xamante ni mooy Madinatu Buleel, di ñaan Yàlla ñëw gi fi ñëw, Yàlla fi ñëw ay at yu baree baree bari, bu ñu fi jógee balaa déwén Yàlla Yàlla def suñu yëpp faju zahiran wa batinan. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.